Problème boo mën a am ci kaw suuf ak lu mu rëy rëy, moo xam problème familial la, problème administratif la, moo xam problème bu mu mën a doon, moo xam problème boo xamante ni sa niveau santé la, médecin yi ni c'est impossible, wala boog mënuloo am doom, wala boog léeg-léeg li problème lu mu rëy rëy, mooy jàppal yi. Ginnaaw ba yaa ngi respecté julli waxtu yi, mooy jàppal juróom yi. Mooy ginnaaw ba yaa ngi moytu bokkaale, ndax bokkaale moom day yàq lépp. Waaw, doo dem ci sëriñ, doo dem ci gisaanekat, doo dem ci seetkat, sandikatu petaaw. Jàppal juróom yi. Mooy que ni chaque jour fexeel, incha Allah taala, mooy le dernier tiers de la nuit nga góorgóorlu nga jóg. Moo xam trois quarts d'heure la avant ñuy julli fajar, macha Allah, trois quarts d'heure avant ñuy julli fajar, wala boog une heure avant ñu julli fajar, wala boog une demi-heure avant ñu julli fajar. Mooy daal avant ñu julli fajar, dernier tiers de la nuit boobu nang ci jóg. Mooy nga jàpp ba seetlu, julli loo mën ci ay rakan, macha Allah, nga ñaan Borom bi subhanahu wa taala, nga ñaan problème lu mu rëy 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 ak nu mu mënta toll. Jàppal ni man li ma lay jox ni cinq yi mooy caabi, mooy problème boo mën a am ci kaw suuf ak bés penc. Mooy ginnaaw ba nga moytoo bokkaale ba doo dem ci seen seetkat, gisaanekat, sandikatu petaaw, ndax loolu moom sa jëf yëpp day màbb. Moom boo deewaaleeg moom safara nga jëm. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Nga góorgóorlu di julli waxtu. Ma ne bi ci njëkk mooy fajar, macha Allah, avant muy jot, trois quarts d'heure avant, wala boog une demi-heure ou bien une heure avant, trois, en tout cas le dernier tiers de la nuit nga jóg. Mooy problème boo mën a am, nga daal di julli, ñaan Borom subhanahu wa taala, jooy, tàllal sa loxo Borom subhanahu wa taala, jooy, sujjóot, ñaan. Loolu muy benn, neel benn. Ñaareel mooy nga bari looy julli ci yonent Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Allahuma salli wa sallim ala nabina Muhammad, wala allahuma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallayta ala Ibrahim wa ala Ali Ibrahim, ba mu jeex. Mooy façon yi ñëw ci julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te mu sax ci Alquran ak ci sunna. Muy ñaar. Nga bari looy def istighfar, astaghfirullah, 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 nga koy répété sans compter, dal koy wax lu bari, macha Allah, di dund ak moom. Istighfar, astaghfirullah alazim min kulli dhanbin wa atubu ilay. Istighfar nga koy def lu bari, di bari looy répété laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min alzalimin. Muy ñeent. Laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min alzalimin, muy ñeent. Juróomeel bi ngay répété aussi lu bari, di bari looy def zikr ci lii nii, mooy allahumma la sahla illa ma jacaltahu sahla wa anta tajcalu alxazana ida chita sahla. Gis nga juróomi boo ci saxoo, bi idnillahi taala, problème boo mën a am na toll ni asamaan ak suuf, problème boo mën a am, ma ne lii mooy caabi bi. Avant fajar, dernier tiers de la nuit, macha Allah, di bari looy def istighfar, di bari looy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di bari looy répété laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min alzalimin, di bari looy wax allahumma la sahla illa ma jacaltahu sahla wa anta tajcalu alxazana ida chita sahla. Nga saxoo yi, incha Allah, mooy sa solution problème boo mën a am, incha Allah. Mais nag na fekk nga moytu bokkaale, waaye ma ne nga saxoo julli juróomi, incha Allah taala, ci waxtu yi, Yàlla dalay taxaw ak problème lu mu rëy rëy, incha Allah di nga gis solution. Yàlla na Yàlla sàmm, yàlla na Yàlla boole ñu ci ay xaritam, dugal ñu aljanna ñun ñëpp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa.